Xool leen ndaraan baa ngi. Lii lañ doon xaar, lii lañ doon xaar pour démolir kër gi léegi balaa dara di xew. Jërëjëf waay, merci beaucoup.
Jadu, Jadu, waxal. Jadu, waxal rek, waxal li nekk lépp li waaw. Muñal sa xol rek. Dëgg rek.
Asalaamaaleykum.
Jadu, waxal rek. Waaw, waxal rek. Dëgg métti na, mais waxal rek.
Maa ngi nuyu ñëpp. Maa nekk ci kër gi mag sama rakk yi ñëpp, parce que ba sam papa gaañoo 90, dañoo génn kër gi, ñu dañuy fay. Man ci location lañ ma xamee, parce que ba ma fi nekkee, ba ma sam papa gaañoo ba léegi, damay fay location, di fay location, yor ci samay njaboot, yor ci samay rakk, yor ci sama ñëpp.
Filmer leen dëkk bi, xool ngeen li fi xew. Filmer leen ko. Ndaraan baa ngi di dajji te du yoon.
Léegi ñu xëy benn jour, man mii di wax ak yow, tëj nañ ma 10 jours camp pénal ci kër gi. Te bi sama frère bi di avant muy gaañu, li ma calculé yëpp man na 45 millions, parce que sama frère fii la nekkoon, sama benn grand frère, ñoo bokk papa. Mais Babacar Diallo.
Boubacar Diallo.
Boubacar Diallo, Babacar Diallo la. Dem naa këram, mu bañ ma recevoir. SNR la nekkoon di def lu ko neex. Mortala Fall lii lay dundee, man maa ko gën a xam. Yaayam mi ngi tudd Kumba Gueye. Seen famille Fass nañ dëkk. Lii nañu dundee, alal bi mu am yëpp lii lay dundee. Ki mu mujjee def Fass noonu la def ba maire bi dee. Man ragaluma li may wax, na may xool ma di ko xool. Lii lay dundee moom Mortala Fall. Magam di Mamadou Lamine Fall, Maguette mooy rakam bu jigéen, ak beneen frère am bu ñuy wax Ibrahima Fall.
Ibrahima.
Lii nañuy dundee ñoom, lii mooy seen dundu. Seen yaay di leen seetaan, ñu ku am problème dëj, ku am dëj, ñu yëpp yëkkati saaku ceebax yooyu yóbbu ko Fass. Defe ne lii alal bi ñuy jox nit ñi dara baaxu ci, dara baaxu ci. Seen yaay ne mi ngi may dégg, nañ ko dégg, ñu dégg ko. Fass laa dëkk, Fass laa doon sëy. Bi ma divorcé laa ñibbi sama kër pap. Def naa Fass 20 ans, Fass la dëkk. Mais nag teg naa lépp ci sëñ, ci loxo Yàlla. Yàlla miy xañe di ñu may, Yàlla nañu Yàlla may lu gën xewe suñu njort. Gëwuma kenn kat ku dul Yàlla ak sëñ Babacar Sy, di taalibe Cheikh bu dëggu nag si man. Mais Mortala, Yàlla nañu Yàlla atteex moom ci barki sëñ Babacar Sy. Mortala Fall, du dee Fall nga sant ma sant Ndoye, Yàlla nañu Yàlla atte. Metti na nag, parce que man damay jaay ndékki sama cantine nga ne si laa yor ba fay ci sama doom bagam, ba fayal ko ci formation afi. Ñaanuma kenn, dewuma ci kenn, daw taxawaaluma fenn. Mais sant Yàlla, du dee man dugg naa ci prison ba génn ci lii. Ñu man nag lenn rek moo ma deseel li may laaj man, parce que ba ñuy taxawee tribunal dañu ne seen ñaari frère a signé, te nangu ñu wax suñu ñaari frère yooyu ñuy signé ñan la. Nañ ñu wax suñu ñaari frère yooyu signé kan la.
Nañ ñu leeralal.
Nañ ñu leeralal, parce que ay naafeq nañu, ay fumiste nañu, ñoo bokk nag. Awma lu ma ci ragal, waxoon naa leen ko fii, ñu mere ma, mais dérangé wu ma. Naafeq yi kat ñiy def ñiy signé, nañ ñu wax ñan ñoo signé.
Ñun ñu xam.
Ñun ñu xam.
Loolu rek nañ bëgg.
Man tey jii damay wuti ji fu ma nekk de, dara dérangé wu ma. Te saa yu ma xëyee nag Colobane but ba but, aw ma fi sens interdit, damay xëy ñëw jaay. Mais xam nga lan mooy wax ji? Nañ ñu wax ñan ñoo signé. Ñun loolu lañu bëgg a xam. Waa SNR, sama papa bu mu joxee xaalis bi, ñoom dañoo am feuille yu xam ne dañ ko xotti, te am nañ ku ñu xam ne jógee nañ suñu kër gi ñëw SNR. Nañ ñu wax ñooñu ñooy ñan. Man loolu laa bëgg a xam. Man Khadijata Ndoye, doomu Dégeen Caam ak Medoune Ndoye, fa Medoune Ndoye, yor samay rakk nag, dawuma ci saala yaay ndeer, dawuma ci dara, ñaanuma kenn. Benn xale bu góor sunu kër du taxaw ne ma diw may ñaan na ma lii. Lii laa xam, ñaq ñaq rek laa xam. Colobane bi but ba but ñëpp mun nañ ma xam. 5 heures du matin laa yeewu toog, 5 heures du matin laa yeewu toog. Ñaanuma kenn, xooluma ci kenn, lijjantiwuma kenn. Mais nañ ñu wax ñun kan moo signé. Ñun loolu nañu bëgg a xam.
Suñu frère yi signé ba ñu taxawee tribunal Colobane, ñëpp a taxaw, ñu ne seen ñaari frères yi signé. Nañ ñu wax suñu ñaari frères yi signé. Boobaa nag ñu bàyyi ñoom, ñun ñu defar suñu frères yi. Mais Mor Talla Fall lim ñuy bëgg a jaay, ñun le 22 nañu am audience, nañu bàyyi ba le 22. Man dama doon jaay, dama gis auto police rek jóg dem suñu kër, na suñu waa kër police ñëw na. Kii na ma lan, ma ne ko police ñëw na, lii mooy génn leen. Mais lan la, lan moo ko fi jar? Adduna bi, alal ji ñi ko fi defoon ñëpp dee nañ naa, fii la koy bàyyi. Mor Talla Fall nag lii lay dundee. Colobane gi yëpp nag, kër gu am problème Mor Talla Fall jënd na ko. Riba dong lay lekk moom. Yaayam Kumba Gueye, bañu ma ci dara, yaayam Kumba Gueye, Maguette Gueye, lii nañuy dundee. Seen frère yaa ngi fii Fass Colobane gi am fii boutique. Lii mooy seen dund ñoom, alal ji nañuy dundee. Mais Yàlla moo ko ëpp doole fuuf, Yàllaa ko ëpp doole.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lii nag metti na, mais comme ni ma ko waxee rek, man damay ñaan état bi, ñi nga xam ne dañuy jub jubbanti, nañ ñu leeral. Man loolu lay ñaan son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko ak le ministre de l'habitat, l'urbanisme ak directeur SNR, ñu leeralal ñu. Man nag tey jii metti na nag, mais du ma ci xuloo, du ma ci def dara, mais nag loolu la ñaan ñu leeral ñu. Je vous remercie, merci.
Comme ni ngeen ko gisee, donc ñoom nee nañu, d'après information yi ñu recueillir, kër gi dañu ne jaay nañ ko, seen ñaari frère signé, xamuñu ñaari frères yi signé yi, xamuñu kan la. Beneen bi mooy ñoom nee nañ SNR dem nañ fa di leen laaj yenn question yi, mënuñu leen ci tontu. En tout cas affaire bi gaajo compliqué na.
Oui, là, effectivement, comme vous le voyez en direct ci image yi, la famille Ndoye de Colobane assiste impuissamment face à la démolition de leur maison. Ñu ngi toj seen kër, gis seen yuuxu yi, jooy yi métti na. La famille Ndoye nag doon na famille bi nga xam te ne famille yu gën a siiw Colobane, yu gën a yàgg Colobane. Kër yi nag depuis 30 ans ñu ngi fi dëkk. Trois générations ñu ngi doon fay, parce que man maa ngi téye lettre bu ñu adressé procureur de la République par rapport ak li nga xamante ne versement yi ñu ko doon versé Société nationale de recouvrement. Kër gi nag ngeen gis seen pap le feu Medoune Ndoye moo ko jëloon, mu doonoon benn prêt mu doon fay Société nationale de recouvrement bu état du Sénégal, mu doon fay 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 ba ay doomam dem di fay. Waaye finalement en 2015 un homme d'affaires jënd terrain bi. D'après la famille, Société nationale de recouvrement moo leen jaay famille bi. Ñu jël maire.
Moo ñu ëpp doole, moo ñu ëpp doole. Nangu na suñu kër, jël suñu xaalis, lekk suñu xaalis, jël suñu kër. Yàlla na ko suñu àqadal mut fal, yàlla na ko suñu àqadal.
Donc yéen a ngi dégg noonu l'homme d'affaires kooku la ñu mujjee lala jaay lii di kër gi. Ñu ngi koy toj. Ndaraan baa ngi ci ñaari kër la nag, ñaari kër. Une famille nga xamante ne depuis 30 ans ñu ngi fi biir Colobane, trois générations.
Lañu yor. Donc maire bi gis nga ko, nee na amuñu fuñ dem. Donc génnee nañ leen kër gi et je pense que dañu waroon dem procès le 22 janvier bii.
Effectivement.
Déjà dossier bi vidé guñ ko, démolir nañu kër gi. Ñoom dégg nga kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, même su fekkente ni Mor Talla Fall moom moo ko jënd. Quand même li ñu nekk di assister nii, c'est un peu compliqué.
C'est une scène bu triste la, c'est triste vraiment. Gis seen la famille Ndoye, daanaka ñaari kër la. Lalla, c'est triste, c'est triste, lu daw yaram la, Lalla.
Waaw, donc comme ni ma ko waxee, xam nga tey situation la boo xamante ni yaakaar naa dafa complexe. Parce que bu fekkente ni yow da nga ne.
Fil courant yi, parce que ndaraan bi mi ngi
ndaraan bi ni muy màbbalee wóorul.
Ak fil courant yi.
Ak fil yi.
Donc ni muy démolir kër gi, c'est pas sûr. Déjà poteau bi mi ngi ci dégg, gis nga Bi mi ngi coincé ci fil bi, c'est pas sûr.
Fil courant bi.
Waaye aussi imaginez digg bëccëgu ndar kàmm ñu génnee la, daaneel sa kër. C'est compliqué. Même su fekkente ni sax affaire yi moom jënd na ko ba pare, amul lu si leer, war nañ mën a patienter, xool naka la ñuy woo gérer dans l'amiable, permettre leen war a ñu jox leen délai. Mais nga xëy ñu génnee la comme un bon jour.
Mais là, le constat bi yàgg nañ gis sous le régime passé. Le régime de Macky Sall, durant ces 12 ans, gis nañ ne ay famille muy gàddaay Géejawaay, ay famille ñu néew doole, ay borom doole di jaar seen ginnaaw di nangu seen i kër.
Waaw, parce que moom ñoom wax nañ ko, nee nañ parce que li xew nii nekkul tey la xew. Depuis 2015 ba tey. Te SNR tamit, ki nga xam ne moom moo fa nekkoon, yàgg nañ leen bind ay lettres, ay bataaxal pour des demander des questions. Questions yoo xam ne amuñu ci réponse. Su dañ leen di wax ne kër gi seen ñaari frère ñoo signé ñu jaay ko. Te ñoom xamuñu ñaari frères yi signé ñu jaay ko, xamuñu kan la, nanguwuñ leen ko wax. Donc am na benn maguy bu nekk ci biir boo xam ne kenn comprendre, xamuñu exactement lan moo nekk ci biir. Léegi nag ñoom ñëw nañ demander, jugaloon nañ procuration pour annulation vente bi. Loolu yëpp def nañ ko, am nañ procès, war nañ mën a xaar ba yegg ci procès bi, ba procès bi jeex. Leneen lu ñuy def ñu def ko. Mais tey boo xoolee ñoom, moom mi nga xam ne moom mooy Mortala, def na la tout ba ñëw récupérer kër gi. Oh.
Fil courant yi, fil courant yi, Fallou, xoolal fil courant bi, fil courant bi dafa nar a dagg, fil courant bi, ndaraan bi.
Man, bon, je perds les mots.
Effectivement, c'est triste.
Je perds les mots parce que là.
Une famille qui assiste Impuissamment.
Day na waar. Et puis am na lu ñu wax ci seen biir wax, nee na kër gi dafa am ay mam.
Ay xamb.
Ay lébu lañ.
Effectivement.
Te loolu dafa am leneen lu muy Ay dafa am leneen loo xam ne peut-être parce que gis nañu kër yoo xamante ne lu ci ëpp këru lébu yi souvent dafay am yooyu.
Ay réalité la ci biir. Oui, c'est une réalité ci kër lébu yi.
Démolir kër gi comme ça, sûrement mun nañ ko laalaale.
Attention au fil.
Ñu jéem a def ay jël maire yi.
Attention.
Ñu jéem a jël maire yi.
Kuy ga nii la def sandaraan na dem rek.
Mën nañu am sa
Fi ne neex nañ ñu tëjaat.
Jël leen ko sànq.